Alalu askan bi ñu war leen bàyyi nii ñuy vaquer seen occupation, kenn du leen yóbbu prison.
Azret de ah ba tey.
Du Moi, je suis le président fondateur de cette association.
Yaa ngi bokk Azret. Léegi Azret moom nga xam day taxaw ñi caabi féete ginnaaw, rawatina bu ñu nekkee ci ñàkk am seen wér-gu yaram ak yu mel noonu, suñ koy wax da ngeen ci taxaw. Suñ ko annoncé ci ku mel ni Farba, loo mën a comprendre la.
C'est-à-dire Waaw, doone ku bokk, man maa créé ASRED.
En tant que ku bokk Azret.
maa ko fondé.
Benn la rek.
Non, boo ne bokk ci, moi je suis le président fondateur de cette association.
Benn
Ku si bokk maa la ci boole.
Benn la. Léegi yaay Azret.
Waaw. Taxaw.
En tant que Azret.
Man j'ai créé l'ASRED à mon image. C'est-à-dire man sama engagement ci prisonniers yi, sama engagement dafay irrévocable. Maanaam sama engagement auprès des prisonniers, xanaa ma sàngoo suuf rek, mais du mës a dañ engagement bi ma am ci ñoom ak yërmande ak xeex, mais xeex nag ci kaw dëgg, xeex ci lu Yàlla gërëm, xeex ci lu l'islam gërëm. Man waxuma waxu dof, waxu nit laay wax.
Mooy?
Xam nga, chaque jour bul xeexal kaso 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 ba fàtte yow victime bi. Y a des victimes, am na ñoo xam ne dañ leen fekk seen néeg rendi leen, am na ñoo xam ne dañu xëy wàcc ñu agressé leen, jam leen paaka, rendi leen.
Waa Azret nag jëmu ci victime yi.
Non, def Passeman, c'est-à-dire man dama logique ci li may xeex.
Azret dafa dem ci ñi caabi féete ginnaaw.
Defal ndànk. Léegi lan nga lan sa question? Lan?
Dama lay laaj Farba mii ñuy agité dossier médical am.
Man xeexal man du ma xeexal Déedéet, man du ma xeexal Waa, defal ndànk, man du ma xeexal détenu.
Ndax loo mën a comprendre la.
Man sama cousin, jamono ji may waxee, jamono ji waa administration pénitentiaire ñu ngi may xam nga am naa statut ak dayo boo xam ne man mën naa dem dugg ci biir prison seet ku ma neexee, am naa statut boobu. Mais dama dem ñaan permis. Garde yi ñu ngi may seetaan, ma dem rang fi famille détenu yi di rang. Sama cousin la, problème xeex lañ ko téye. Dama dem rang, jógewuma Rëbës y a 2 semaines, dama dem rang dem seeti ji ko à titre individuel. Man du ma seet prisonnier à titre individuel.
Taxul nga toon ci laaj bi de.
Waa tax foofu laay tontu ak yow. Farba Ngom benn nit la ci xoola 14 119 prisonniers yi nekk ci Sénégal. Benn benn prisonnier la. Bu dee moom moo tontu laaj bi, dama lay tontu. Man bu may xeex collectivement, intérêt wu détenu yëpp laay xeex. Gis nga fa defal ndànk.
Dossier médical am bi ñuy agité.
Dama ne Farba Ngom, man téye naa ñaata lu toll ci ay 11 dossiers médical, ay ñoo xam ne dañu amee démence. 11 dossiers médical ñoo xam ne woo xam nga Farba Ngom da nga ne daf feebar feebar boo xam ne Farba Ngom mi xoole bi mu laata dugg kaso, mi ngi bàyyi ñeenti jongama ci biti yu rafet, yor nag ay këram, yor teraangaam, toog di ataaya, ñu koy TikTok.
Déet, waxuma ko de.
Xanaa ku dugg kaso feebar, yow yaa Farba Ngom avant 2012 Pikine gii la nekkoon ci Grand Kassé, benn grand boucher Pikine bii marché Zinc, moo fa doon ataaya suba ak ngoon laa la wax. Farba Ngom, xam nga du ma wax loo xam ne waa Pikine duñ ko seede. Farba Ngom fan la jëlee alal? 2012 Grand Kassé, benn grand boucher bu nekkoon fii marché Zinc, fa la Farba Ngom daan ne di ataaye suba ngoon. Fan la Farba Ngom jëlee ay milliards am? Farba Ngom da nga ne dossier médical, man ci prison bi téye naa ñoo xam ne dama ko téye de dem di ko yóbbul juge, mais xam nga juge bi dara liyew ko.
Waaw.
Man ay ñoo xam ne làqu nañ sax, am na kenn koo xam ne làqu na, Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexe ñu ko te xare ko àjjana. Man mii man sama bopp maa ko jël jent ko armée lu Yoof bi, barki Seydina Muhammad. Keroog bi mu làqoo, waa administration pénitentiaire dañ ma woo, bañ koy jullee maa taxaw ne ilimaan bi lépp képp ku mu ameel bor man tegoo naa ko. Am na doomam bu jigéen, maa ngi rafetlu benn kilifa sax boo xam ne moo ko fayal am njàngam université. Mi ngi xool armée lu Yoof gii lañ ko jën. Yàlla na ko Yàlla yërëm te yéexañu ko, mu faatoo camp pénal. Kooku ku ma yàgg seetaan ci télé bi, dama yàgg wax ne nañu ko libérer pour des raisons humanitaires. Fu ne dugg naa fa, fu ne génn naa fa, et je vais même citer son nom, il s'appelle Abdoulaye Cissé. Mag la woon, daanaka amoon na 70 ans, te amoon na papier yuy attesté ne xelam neexul. Kooku dafa demoon ba garde pénitentiaire yi ñoo doon nekk ak moom 24 heures sur 24, di ko neexal, di ko jox muy lekk, di ko jox muy naan. Sonn ci moom, dafa demoon ba garde yi dañu sonnoon ci moom, amoon ci moom yërmande, te faatu na biir kaso te kenn libéré ko. Ah kon Farba Ngom day dugg kaso démb rek, génne brandir benn dossier médical rek, ñu libéré ko au détriment de ces détenus. Man inventé wu ma kooku, dama ko metti lu ce détenu là bi dee, dama ko metti lu. Te am na yeneen prisonniers yoo xam ñi ngi nekk à l'intérieur du pays, ma gis leen non seulement solo ñu yëre, ñi ngi ne ci biir kaso yi di taxawaalu comme ni leen seen yaay jure woon, tàggoo ak seen xel. Ba am na si koo xam ne décédé na sax, koo xam ne dafa demoon ba Rëbës, bu demee ginnaaw kër day lekk ginnaaw këram. Kooku révélé naa ko, décédé na suufu biñ ko libéré après 10 ans de détention ci ku xelam naxari, suufu pont wu an bii la ko oto fiire mu dee, parce que ay mbokkam mënatuñ ko téye.
Te kooku porté naa combat bi, dem naa gis ministre, dem naa gis procureur. Maanaam dama la bëgg a wax ne le juge dara léewu ko. Mën nga ko indil ay këyit yuy wane ni kii dafa dof, juge bi jël këyit yi teg ko fële. Booy loolu article 414 ak 415 moom moo ko wax, muy le principe de l'inamovibilité du magistrat. Nga xam ne juge bi intime conviction mën na ne man dossier bi doyuma. Farba Ngom la muy yóbbu, bu ko yóbbulee juge bi, juge bi bu ko neexee mu ne man lii doyuma.
Kon xanaa Tahirou Sarr mi teg ci kaw table bi 8000 hectares.
Farba Ngom
Moom xanaa war naa dem 8000 hectares. Yéen naka la ko benn nit di amee ci réew mu toll ni Sénégal, presque lu xaw a tolloog bu ñu xaymaa Ndakaaru?
C'est que Nabokor, loolu mooy xoola, loolu mooy nañu xeex dëgg, nañu àtte dëgg te Yàlla tax.
Jënd ay créances.
Xoola loolu moo xoola lo alal jooju la ñu le pool judiciaire financier bi ba ñu ñëwee di ko teg comme garantie, le pool judiciaire financier bi dañu waroon nangu séquestrer seen bien yooyu noonu. Par la force, le pool judiciaire financier dañu waroon nangu kër yi Farba Ngom doon. Juge bi mënoon na ko, bu ko neexoon mu jël kër gi garantie, jël alal ji Tahirou Sarr ba pare yóbbu leen kaso. Le juge am na prérogative yooyu, téye ko ne damay instruire à charge ou à décharge ba affaire yi leer, boo leen setee ma delloo leen seen alal. Fi léegi ñi ñu jàpp nii ci kaso bi, ñi nekk ci kaso bi, nga xam ne police biñ ñëwee seen kër di leen jàpp, dañu yóbbaale seen télé, yóbbaale ñi ñu jàppe yàmbaa. Xam nga loi bi dane bu ñu ñëwee di la jàpp ak yàmbaa, ku ñu fa fekk dañ lay yóbbu, bu ñu fa fekkee télé dañ koy yóbbu, bu ñu fa fekkee frigo. Léegi ah kon justice bi dafa am kumba am ndey, kumba amul ndey. Léegi les Sénégalais yi nekk ci prison bi, nga xam ne bañ leen di jàpp dañ jël seen télé, jël seen armoire, jël seen iPhone, séquestré ko, confisqué ko, yóbbu leen, placé leen sous mandat de dépôt, scellé ko, ñu toog ci kaso bi 3 ans. Am na ñoo xam ne sax bu ñu libéré dootuñu jot seen alal. Ah kon léegi ñoom Farba Ngom daal dañuy ñëw tegal juge bi nangami milliards, nangami suuf, ñu bàyyiwaat leen alal jooju génn ci tribunal bi. Ça c'est injuste. Les choses mënul nekk lu injuste, mënuñu am justice deux poids deux mesures, di am ay juridiction, ay privilèges de juridiction. Alal jooju Farba Ngom teg ci table ji, le magistrat du siège bi nekk pôle judiciaire financier dafa waroon nangu alal jooju, ñu yóbbu ko caisse de dépôt et de consignation. Xaalisu sénégalais la. Tahirou Sarr, milliards yi mu génn chaque 11 milliards de francs CFA, jamono ju naqari ji nga xam ne Bill Gates sax mënu ko génne, dañ ko waroon nangu yóbbu ko caisse de dépôt et de consignation, parce que ñoom ay sàcc lañ yoo xam ne nangu nañu ne dañu sàcc sàcc.
Tahirou dina jàkkaarloog PGF tey, dañu xaar ba xam.
Yow Naboucor, sàcc boo xam ne yow si kanamu juge bi lay enquête, yow nangu nga ne da nga sàcc, bëgg négocier sax sàcc. Léegi ñi tëdd ci kaso bi nag sàcc ay 100 000, ñu dóor leen ba toj seeni bopp, dugal leen ci TikTok bi, seeni mbokk di jooy. Ñooñu xanaa duñu ay Sénégalais? Ba Ousmane Farba Ngom, dossier médical génneewu ko fa de. Lu leer, juge bi dara të dara léew ko kaso Rebeuss. Xool, am na ñu amee hémorroïde, ñu amee constipation, ñu amee colopathie, ñu amee cancer. Defal ndànk rek. Ñoo xam ne xoola, man def naa, man Yàlla daf ma teg nattu 2 ans 18 jours tëdd naa ko prison Rebeuss ba Yàlla génn ma ba may dimbali ay doomu aadama. Ma gis ci kaso bi benn xale bu dee man ci sama pooj.
Ndeysaan.
Billaahi, barke alxuraanul kat, asma la amee. Ñu yóbbu ko infirmerie, major bi ne ah garab yi de jeex na, xam nañ xaar ba suba. Garab yi jeex na, ñu jël xale bi yóbbu waat ko ci néeg bi. Xale bi ñu ko yóbboo ci néeg bi, tàngaayu néeg bi ñu koy ëpp, xale bi ci la deewee. Medina la dëkk. Ñu bëree bëri dee nañu suñu kanam ci kaso bi. Ñooñu Farba Ngom da leen, Farba Ngom toppew ñu ko portable, toppew ñu ko nag, alalu askanu Sénégal lañ leen di toppe. C'est inadmissible ñu bàyyi leen, c'est inadmissible ñu bañ a confisquer seeni bien, yóbbu ko caisse de dépôt et de consignation. C'est ça la triste réalité.
D'accord.
D'accord, merci.
Réaction yi Mansour Faye ak Texas.
Mansour moom damaa jàpp ne tiit gu metti rek ko jàpp. Moom bu tiitee rek dem bind livre ci page Facebook am bi quoi. Commencé expliquer. C'est parce que moom xam na ne du mucc ci justice, maanaam moom xamut ndax première.